ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info ETDR, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral Doyen Moustarchidine wa Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko, nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaan ñi nga xam te ne ñoo tawat, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caa féete ginnaaw, yal na Yàlla génne. Mbégte ak contentement lañuy am tey nag ñu ñëw jël si ki nga xam te ne moom mooy Abdou Lahad Ndiaye la, mën nañu wax ne Abdou Lahad Ndiaye bu Gaston Production. Ci biir loolu nag tey ñu fekk ko comme d'habitude opération tabaski, macha Allah, ñu fekk ko fi nga xam te ni tey fi la ne ko li ñuy wax rek di bay waaram. Tey nag macha Allah ñi ci biir xar yi demoon nañ place be, mais ça va, dana ñëw ci place fii xaw nag nu mu demee noonu, mais ceer après dañuy dem ci place bee tamit ah.
Waaw.
Waaw, dañuy jël fii jël fee, macha Allah, di ñaan Yàlla rek lépp yokk chaque année, lépp di gën a yokk ci barke yonent bi. Mais di nuyu nag suma doom, suma xarit Ndeye Ami, macha Allah, sama doom, di ko nuyu nag bu baax a baax a baax a baax, di nuyu nag mbokki internet yëpp. Kon nañ ko waxee rek, actualité oblige, ñu fas yéene waxtaan ak moom ndax ñoo koy ñaanoon, wax dëgg Yàlla moom it mu may ñu ko, sama goro, di ko bàyyi nag mu nuyu mbokki internet di ko suivre à travers les réseaux. Ñu ngi lay ziar, goro.
Waaw Fatma, maa ngi lay nuyu, di nuyu Thier, di wax bismillahi rahmaani rahim, di nuyu Sénégal, di nuyu monde entier, di ñaan ci réew mi jàmm ndax avant tout la paix, di nuyu ñëpp, di ñaanal sénégalais yi fu waay mën a nekk, ndax xol yi ak xel yëpp, képp kuy borom kër xara ci ne, Yàlla yombal, Yàlla na Yàlla yombalal ñëpp. Ñiy jaay Yàlla nañu jeexal, ñiy jënd Yàlla na Yàlla jox njëg bu ñu jëndee, Yàlla bu kenn loru, Yàlla bu kenn gaañu, waaye na ñëpp am. Ndax Sénégal bis bi fête bi bokk na ci fête bi gën a rëy ci Sénégal. Kon borom kër gu ne fi mu toll li ne ci xaram, ku yeewul xar bëgg nga ko wuti, Yàlla na Yàlla yombalal ñëpp. Ñun ñuy jaay it Yàlla suñu borom daf ñu jeexal. Sénégal, vive le Sénégal, parce que Sénégal réew mu ndaw la, ñëpp benn bopp lañ. Yàlla nañu Yàlla suturaal, suturaal jullit ci àddina bi yëpp. Suñu mbokk yi nga xam ne dañoo dem Makka di aj, luñ fa aj Yàlla na ko Yàlla nangu. Lu nu ñaanal ñu ñu des ci réew mi, Yàlla suñu borom nangul na ko. Di ñaanal suñu wayjur bu jigéen, Yàlla suñu borom may ko gudd fan gu ànd ak wér. Di ko ñaanal njaboot gi yëpp, muy doom muy xarit, ba ci xale yi nga xam ne ñoom laa séqal di ànd ak ñoom ci liggéey. Maa ngi ñaanal ñëpp ba ci li ko dale ci suma rak Xaadim Làmp, ñoom ñëpp, di nuyu Alaaji Lamine Gadiaga suma xarit. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu xale yi fi nekk yëpp yi may liggéeyal. Di nuyu mon ami et frère, comme ni ma koy waxee, Modou Dieye Sène, ma nga ca Makka, di sama doomu ndey, aj gam fa aj, Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla na Yàlla nangul ko ajam ak mboolem jullit moo fekk. Di ñaanal suma xarit, suma doomu ndey aussi Makan Mbeng, Yàlla may ko réussite totale, Yàlla may ko muy nit ko am courage. Waaw, ndax Yàlla rek a fa ne, Yàlla na Yàlla suturaal ñëpp. Lii daal mooy nuyoo bi, di nuyu njaboot gi daal, nuyu ñëpp, sama njaboot yëpp, di leen nuyu nag yéen bu baax, di Di nuyu nag site internet yëpp, ndax xam nga lii ñu bari ñaa soxla woon nañ ko, waaye yéen moom dama leen koo diggoon. Donc moo tax bu ngeen ñëwee foog ma dagg li may def rek ñu waxtaan ci làmb rek, incha Allah.
Fi ma njëkkee ak yow muy Abdou Lahad, ñëpp xamee nañ ko ci liggéey, macha Allah, te lii nekk pour une première fois, mais lii yomb na, macha Allah. Gis nañ gétt gi fu mu toll ak bee di ñaan Yàlla chaque jour tant yi di gën a bari, mais tey li yomb na.
Waaye yombul nag. Man Yàlla def na nag dama nekk ci métier xar ak nag, ci yàpp lay jox, lay liggéey, lay jaay, boucherie lay def, chauvière la ci Seras, di liggéey ci daral diggante daral Seras, di nuyu waa daral Seras autoroute yëpp. Def ci métier moo xam ne def naa ci 29 ans, 96 2025, 29 ans d'expérience boo xam ne ci laa ko def, ci laay tedd, ci la sama sutura ne. Lu may waxtaan ak yow, bu dee dégg naa xar wala nag, bàyyi naa la fa. Mu métier mu fonk. Li may wax rek nii, làmb xëy na ci lañ nekk, waaye nag dañoo am métier, parce que métier asgor da koy ut fooy daane sa doole, dana tax sa lu bari da nga mën a gàdd sa dignité, da nga mën a gàdd sa ngor. Waaye bu nit asgor bu amul métier, li ma sama papa woon doon wax yëpp ko dana yomb. Man nag métier rek laa am, awma fréquentation, su ma wàccee dugg sama kër du ma génn, awma TikTok. Yu bari yi xew ci jamono Yàlla dimbal na ma ci, parce que pourquoi? Pour dama bëgg di tranquille, zéro stress laa bëgg doxee, bëgguma stress. Moo tax du ma xëccoo dara. Li waa ji naan sëñ Blaat doon wax rek, loo ni cas mu dëgër ba ko fa xam ne sa wàll newu ci. Liggéey daal laa xam, ci laa màgg, ci lañ ma nàmpatal. Def naa ay métier comme ñu bari yoo xam ne def naa ko avant lii, jàng naa aussi école, mais ba toll ci yenn yi, mais bu may eggee fenn fi aussi pour ay boo xam ne bu góor bu amee li may wax rek toll fenn fi yor njaboot, da ngay obligé bàyyi yenn yi pour ay parents dem defi leneen. Ci la ma Yàlla nattu ci liggéey bii, ma di ci sant Yàlla, ndax mënuñu amuñu dara, waaye ci lañu Yàlla defal sutura ba noo ngi ci sant Yàlla, am sens mën cee nekk, suñuy rak fekk ñu, suñu njaboot fekk ñeneen fekk ñu ci, ñu mën ci andi liggéey, jàngal ci ñu bari nag métier ba sant ci Yàlla, ñu jàngal ci ay nit métier ba tey ñu ngi ciy tedd. Donc boobu métier yaakaar naa ni bu ñu am nañ ci fierté à 200%.
Xar am na. Xar am na.
Waaw, xar nag kenn mënu ko natt, parce que mën na am fépp, waaye xam nga souvent manquant danay faral di am, mais c'est très rare. Yàlla bu ñu ko gis danay faral di am, mais rarement. Souvent mën nga liggéey ba jeexal xar, ñu ni suba la tabaski, nga ñibbi sa kër entre 19 heures 20 heures, xëy 2 heures du matin ñu fëgg la, 3 heures ni la ah soo ay xar yi manqué na. Donc loolu mënoo ko calculer. Donc nag nit ñi nag am nañ tuuti expérience, mais lii problème bi mooy ren ñu bari jënd ko ñu xar. Donc loolu nag li mu lay wan mooy xëy na fin du mois bi mu tombel ñu fayee ko guñu, mais nag ñu ngi ñëw ndànk-ndànk. Sénégal d'habitude jógandoo dernière minute la ñuy jóg, bu ñu jógandoo rek ba jógandoo dañuy jóg rek jënd li ñu war a jënd dem seen yoon. En tout cas Yàlla na ko Yàlla yombalal ñëpp. En tout cas ñi ngi sant bu baax nag, ñi ngi sant bu baax.
Macha Allah. Ñu fekk ko ci li nga xamante ne moom mooy bërëbu liggéeykaayam, mais dañuy def benn standard tuuti ci kon ni ñu koy waxee rek ci Gaston Production. Muy ren, su ma juumul, ban mois ngeen commencé? Thiat Daouda Fall am neex.
Waaw, boobu la ñu débuté, bari woon na yeneen sax yoo xam ni xalaatoon nañ mébét ci, ñu jékki-jékki yaakaar naa ni leneen xew ci, li fi xew lépp gis nañ ko. Parfois nag làmb dafa am dina compliqué ci nit ñi tuuti, mun loo di tëgg chaque année lépp di tegaloo ngay dem di am li nga bëgg. Parfois blessure dafa am ci làmb, ñu ci contrat bi dafay am, mën nga tëgg làmb mu egg, saa yoo tëggee làmb rek mën nga jàpp ni mbër mën na blessé, promoteur day am ndog, lépp préparé nañ ko ci contrat de concession bi ci nekk, yooyu yëpp daf ci am, mais lépp mi ngi ci biir. Donc mooy waral rek kuy tëgg, baykat bi ak promoteur ba yem, da ngay ji gerte rek di xaar. Kon li ngay mën mooy des fois blessure yi mën na duggante, gaañu gaañu yi am. Loolu nag promoteur mënu ci dara, li mu mën rek mooy boole ñaari nit toog xaar. Waaye nag ginnaaw ba règlement tënk na ñëpp, même boo blessé bu doon 5 ans, bu doon 10 ans ak bu mën a doon it, terewul da ngay dem bëri ji. Saa yoo waree ab am certificat de guérison da ngay remplir contrat bi. Yooyu yëpp nag am na fi. Donc yi du insécurité, feebar day dab ku ne, mais na fekk rek mu nekk feebar boo xam ni lu logique la, ñu teg ko ci yoon ba nga xamante ni kenn du gàddul sa nawle. Tey contrat moom koo koy signal ku ne da nga koy signé tënk, ngeen waxante waxu gor tënk. Donc nag bu ci leneen amee da ngay muñ, mën lu dul muñ, xaar xam ne lii la Yàlla dogal, nii rek la demee. Loolu moom day faral di am ci saison. Ren nga gis saison bi bari ay blessure ak parfois ça arrive, day am même combat yi ndaw yi sax peut-être dadul feeñ. Des fois nga am combat yoo xam dafay yàqu, après ñu dab dabaatal ko, nga dem ba dugg journée bi ñaari blessé, ñetti blessé, ñu génne teg arrangé, du feeñ. Mais bu dee yenn combat yu mag yi nag blessure day engagé ñëpp, population bi yëpp lay engagé, parce que nit ñi ko doon bàyyi xel, gaañu gaañu am na. Li am rek bu amee ñu teg ko ci yoon rek, loolu rek mooy problème bi.
Déggoon nañ Makan jël nañ ko barki Demba Ndiaye mu wax ci combat boobu muy Reug Reug Boy Niang. Le fait que ba Boy Niang amee blessure joxe woon ngeen ndàmpaay.
Loolu taxaw na combat bi am.
Jotuñu woon.
Joxe woon ngeen ndàmpaay, joxe nga woon ndàmpaay ci Reug Reug.
Ci kan?
Le fait que Waaw.
Pour blessure bi? Non, non.
Joxe woo leen ndàmpaay.
Xam nga parfois nit ñi dañuy juum, ñu dàmp ko pour lan? Reug Reug dafa am Boy Niang dafa blessé. Bi Boy Niang wéree ñu jàpp date le 29. Date le 29 mu am quelques jours yoo xam ne Reug Reug ko moom. Maanaam 6 mois yi bu nit bëree blessé, su adversaire bi indee certificat de guérison, yoon mayu la mu dépassé 3 mois. 3 mois yi nga xam ne waru ko dépassé, li fa amoon ci date bi ñu am daf ci teg. Mais ñun ci Gaston Production, professionnalisme bi ñuy liggéey, bëgguñu xëccoo. Moom mu seet suñu waxtaan, bëggoon na ñu waxtaane la ci biir loolu egseegul, danañ ci egg xëy na. Ñu waxtaan ci ni ko amul problème, ñu dem régulariser combat bi. Bi ñu régulariser combat bi, demaat ba ci biir ñu ni dégg nañu moom it dafa blessé. Donc yooyu yëpp muy li ma lay wax ni la làmb, ki ko tuddee làmb ko xam, mbër mi bëri xamu ko, promoteur bi xamul làmb, ku ko tuddee làmb maanaam la ngay xalaat ak la Yàlla suñu borom noppi na. Tout le temps làmb am lu la ci dab loo xaarul, toujours am lu la ci dab te nekkul ci règlement. Donc loolu mooy làmb, affaire bi noonu la demee. Yàlla dogal moom it la daloon Boy Niang, ñu ne dal na ci kawam, loolu nag Yàllaa xam, mais la ca nekk moo ca warul am. Su nekkee da ngaa blessé, un lutteur nga, li nga war a def mooy boo blessé dem au niveau du CNG directement, ñu orienté la ci ñoom seen médecin, médecin ba xool la ba xam li ngay wax dëgg la ou pas. Parce que gis ngeen yaa mbër yu bëri yoo xam ne yóbbu nañ fii blessure CNG ñu bañ, dal na boucher, dal na bërki dem yankaaw, dafa dem CNG ñu ne ko bëri jël.
Kii médical
Loolu nag da ngay dem ba ca CNG ba, su la CNG ne bëri jël nga muñ te bëri ji, su la CNG ne doo bëree, woo promoteur, promoteur ba muñ, parce que CNG moo kilifa ñëpp aussi, mooy yeew ñëpp te ñoom lañ dénk làmb ci. Mais nga toog à l'étranger publier ni dama blessé, loolu mun ma xam nu ma koy tuddee. Loolu ci un champion comme Reug Reug, man comprendre ma li tax mu war a def loolu. Maanaam loolu mooy li Gaston Production mënu d'accord, parce que du yoon. Imagine te Gaston Production boo ko seq ak Reug Reug contrat wala Boy Niang xëy rek teg dara ci kawam, du respect. Foofu laay waxee, maanaam mbër yëpp la war a engagé. Su blessure amee ak ku mu mënti doon, demal CNG. Su la CNG da ngaa mënoo bëre, promoteur mënu si dara, di da ngay dem toog faju ji ba wér. Te yaakaar naa kenn du forcer nit, ñaanul Yàlla ànd ak nit sax muy bëri ji te wérul. Loolu même pas bu nekkee mbër ma da ngaa daan wala ñu daanu, buñ la ci daanee sax ki la daan boobaa nga ne ko damaa bëri te wéroo, tax du ngeen dégg loolu di bi may bëri dama am blessure bi, di nga ko dégg toujours nit sooxaale ko. Donc yooyu yëpp dafay am. Donc nag kon li ñuy wax mooy finalement mënuñ cee sori. Ginnaaw ba Yàlla def na moom ñibbisi na, dégg naa ko ni ñëw na, ah xëy na ma ngay dem ci docteur yi, ñun amaguñu lu leer. Docteur yi lu ñu wax ak moom ba pare ci dañuy daal di woo Gaston Production, ah mbër mi kat li mu yónnee woon kat am na, dafa gaañu wa ilaa, wala li mu yónnee woon kat ñun d'accorduñ ko, na dem bëri ji. Boobaa nag ñu continuer. Mais xam nga tey ci plein de communication booy def ci événementiel, yow mbër mi nga jékki-jékki rek coupé ko, envoyé dama blessé, loolu jàngat la bu ñu war a jóg. Léegi nag xam nga lan lay indi après? Bépp promoteur buy tëggati làmb dootoo jël sa combat te yokkoo li ni ko sécurisé woon, day gën a métti ci mbëri te mën na ñàkk, parce que di nga ci teg ay règlement yoo xam ni dafa indi après jafe-jafe suñu biir. Te pour man warul métti contrat moral rek. Man nit pour man kàddoom sax mu ëpp doole kayit bi mu signé. Su nekkee ne tey jii ah sa kàddu respecté nga ko, mais tey su nekkee loolu jàllul, ëllëg lan la mën a indi? Te fi làmb ji toll soxla na kenn ku ci nekk rek xoolaat sa bopp.
Médical yi bari na.
Waaw, mais médical yi bëri na, mais di indi problème après. Xam nga problème indi day mujj affaire bi gën a sévère te mën naa ñàkk ci mbër yi. Di nga dem ba indi médical sax ñu leer na ne li nga gaañu nii am na, ñu rejeté ko.
Waaw, dëgg la.
C'est on comprend non? Parce que yooyu di indi après ay problème mën na ñàkk. Man pour man su nit ñëwoon nañ la carrément man damaa blessé, waru ma bay. Boy Niang bi mu feebaree blessé, dafa dem, dafa ñëw, bi mu ñëwee dafa dem CNG, CNG jël ko orienté ko seen médecin, ñu topp ko di ko xool di ko def la rajo ba xam ne dafa gaañu. Et pourtant moom Reug Reug bi Boy Niang wéree, bi ñu leen ne Boy Niang indi na certificat de guérison, pourtant ñoom dañu ne présence physique am dafa war a am, dañoo wax dëgg, am nañu droit. Mais Boy Niang dafa dem indi présence physique am bi mu tukkee ñëw dem CNG, d'accord, daal di ñuy oo mu nekk 3 mois. Pourtant 3 mois yooyu bi ñu ci nekkee moom Reug Reug dañuy dépassé 3 mois. Ñëpp dégg ngeen coow li, est-ce que dégg ngeen ñu wax? Est-ce que kenn dégg na Gaston Production arrêté? Mais Gaston Production li mu supporté ci année bi nangu ko, maslaa ko ak ay est-ce que bàyyi ko mu sedd. Barke Mouhamed, am na ñoo xam ne bu doon ñoom duñ ko nangu, te kenn dégguñu, xasuñu nit, waxuñu nit lu bon, saaga wuñu nit, dépassé wuñu kenn, te duñ ko def. Sa nit ku ne ak ni nga toll ak ni nga mel. Mais nag am na nag foo xam ne bu ñu fa àggee nag da ngay xam ni kër ga moom ak li ko sanc muy structure Gaston Production, mën nga ñëw ci ñoom ngeen ànd ci jàmm ak salaam liggéey. Mais am na loo xam ne boo ko bëggee xëcc, boo bëggee toj kaañu ñu teg ci yet.
Ba tey jàpp ngeen ne Reug Reug day bëri?
Non, mënuñu xam. Xam nga di wax ak télé bi askan wi leen seetaan, il faut nga respecter Sénégalais yi. Nekkul ñun ñooy wax ne blessé na wala blessé wul.
Non, ba tey comme jàpp ngeen ne incha Allah boog Lac de Guiers, waaw, foofu lay wax.
Non, ñun ba fi ñuy wax ak yow nii CNG la ñuy déglu. Ñun mënuñu tuxal làmb. Reug Reug mënu ko tuxal, Boy Niang mënu ko tuxal.
Parce que ñun ñëpp dañoo boole tënk ci benn kayit. Benn kayit bi ko tënk mooy CNG. Il faut que ñun ñëpp ñu ànd ci respect, dem di tënku ji ci kaw CNG. Parce que loolu tam aussi ñun bu ñu ko defee dana yombal liggéeyu ñëpp. Léegi nag moom bu demee CNG, bu ñu dafa blessé ba Sénégalais yi xam ne loolu dëgg la ci moom. Mais maanaam benn problème rek la Sénégalais yi mënta pardonner, mooy toog fële ci benn mbër publier dama blessé. Loolu mën ko gis ci làmb. Bu dee mës nga gis, wax ma ko, loolu du yoon. Léegi nag boo ñëwee dem ci médecin ba, bu dee blessé nga, ñun amuñ ci problème. Boo ko blessé da nga ñaan Yàlla wér, te soo wéree di nga ñëw bëri si. Kon loolu mënatuñ ci sori. Li ñu mën a def rek mooy ñun ñëpp àndandoo déglu la CNG de lutte.
Mais ci côté sponsor yi, parce que gis nañ combat bi, macha Allah, ko xam Gaston Production ay sponsor, mais est-ce que tey lii nii du xaw a dàq tuuti sponsor yi?
Amee dàq sponsor bu amee, ki ci ëpp la perdant bi gën a mag mooy mbër yi. Parce que tey jii mbër yëpp ñoo war a xoolaat ni ay professionnel lañ. Xoolal ma Tyson, image ba mu am. Xoolal ma Yaxya Jóob Yékini, image bi mu am. Mës nga leen dégg ci dara luy indi litige? Te ñii fi nekk ñëpp gisuma ci kuy am seen succès tey. Roi des arènes bu am temps bi muy bi Yékini diire du gaaw de. Dañoo tax rek sérieusement, parce que temps bi mbëri ñoo la ko dul may. Bala nga fa àgg ñu dab la ci kaw. Parce que ni meloon, xoolal ma tey jii Bombardier, roi des arènes deux fois. Ba ren tey jii mu jël jarbaatam, rakkam, mën naa wax muy Jackson, dem di bëri te déggloo ko mu sëqat wala mu ŋàng. C'est-à-dire il faut ñu xoolaat yooyu image. Bombardier boo ko convoqué tey jii signature du contrat, boo ko nee 19 heures, 17 heures 30 mi ngi taxaw di gaaree di xaar, ñëw toog ci otom ndànk toog di la xaar. Mais loolu il faut que yéen presse bi ngeen ciy wax pour que actuellement da ngay convoqué benn mbër 9 heures, mu toog ba 22 heures mu ñëw.
Ba ci face à face.
Moom laay wax, 22 heures mu ñëw. Wala tey nga ne ko 17 heures, mu toog ba heure bu ko ne. Est-ce que tamit loolu du dem ba yàq te li ëpp ci làmb bu yàqu-yàqu di am mbëri perte.
Mais parfois tamit manager duñ fautif goro.
Ak ay manager am. Man du ma la jël di la engagé nga di ma fooyee. Man Abdou Lahad ci kaw laay wax. Su ma la engagé, li war sama diggante yow dañ ko def ba mu mat, waaye li ma war looy dama ko def ba mu mat, parce que man dundewu ma comme ni ma ko bëgg a waxee mooy pourcentage. Man pourcentage amee maa ngi am dépense, bu amul maa ngi am dépense, xaaruma ci pourcentage. Mais nag su ma siqee yow contrat dama ko remplir ba mu mat, danga may respecté. Bu doon mbër bi bëre 200 millions, ma jël pourcentage yu 10 %, Yàlla mi ma tiim xam ne bu amul respect bëgguma laa yor. Parce que tamit ak ku mu mënti doon nag ma jox cër, ma jox la ko. Bu ñu àndul départ ci cër it, yàgg-yàgg dañuy séparé wu rek. Donc nag kon ñun ñu dellu si waat joxaat ménager bi fu mu place am, c'est très important. Ménager yi aussi kenn ku ci ne jouer sa rôle. Jouer sa rôle mooy toppatoo sa mbër ni mu ko waree te kenn bañ la dégg ci dara. Parce que benn ménager bu ñu taxal, ménager Yàlla ñuy wax, duñu wax kenn. Kon ñëpp a war a xoolante ci bët, ànd ci ak ngor, liggéey liggéey mu jaar ci yoon. Loolu ñun ñëpp la war. Loolu moom ñëpp la war a engagé. Parce que ku ci nekk am nga njaboot, am nga doom, am nga famille. Te sa njaboot ak sa doom mën nañ dégg ñu sosal la, waaye bu ñu gis mukk dëgg. Xam nga kii sos moom mën na ko tere wax, waaye na fekk bu mu gis ci yow la ñuy wax ci yow mu teg ko bëtam, loolu mënut a dem. Wax jëf fu mu fekk tuuma jëlee ko fa. Te mën ngaa tuumaal nit waxal ko lu ne, mais dañ teg sa bët fu muy mujj. Ne li ñëwaat ci moom gisuma ko ak nangam. Te fii ñu toll nii ku bañ coow génn réew mi, ku bañ ku la tudd génn réew mi. Li fi kilifa yi baax yi amul ci réew mi, ku ko bëgg da nga bëgg a torox. Nun buñ sañoon soo ba ngoon jot ku nuy ubbi rajo di wax lu ko neex ci ñun, bàkkaar yi wàcc, nuy sant Yàlla bu baax. Te ku ne xam na la sëñ Alassane Salam waxoon ci xëy di wax ci nit ba ngoon jot. Moo xëy di wax ci nit soo ba ngoon jot, bàkkaar yi gën a bari, ñu yenn ñu séddoo ko. Moo waral mu daan wërloo nit ñi nii la futteekul ngemb wër ci dëkk bi. Ku ne nga romb Fatma ji mu ni waaye kii dof na, nga romb kële mu ni kii la ko dal. Bu ko defee nit ñi séddoo bàkkaar ba, Yàlla mën laa dimbali nga texe ëllëg. Kon nag gars yi Yàlla nañuy wax ci ñëpp. Bu ko defee di wax nag di tudd, nga xam ne bu ñuy tudd ci yow yaa ngi def dara, mais boo deful dara toog fee naan ataaya ku lay lijjanti kenn des ne. Mais ku ne en activité ñu tudd la pour le moment nii, pour man jamono toll foofu yooyu dara.
Établissement Touba Darou Rahman en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacte leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé.
Boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.